Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Di sant Yàlla itam, ndax Yàlla nee na: la in shakartum la azidannakum, la in kafartum inna azabi la shadid. Yàlla nu si Yàlla musal. Waaye Abdoulaye mu baax mii nga xam ne walaay waxoon na Seydi Raan doo jóg ci xol yi, waaye moom itam du mës a jóg ci xol yi. Ndax Baay Abdoulaye mooy koo xam ne waxuma la xale yi de, waaye mag ñi juddu nañ fi, màgg fi, yor fi jabar ba màggale, ba may seeni doom, ba ngénte seeni set. Baay Ablaye la ñu xam ginnaaw xalifa ba nga xam ne mu ngi taxaw si wetam di ko jàppale. Ñuy wax ancienneté, macha Allah. Dañ leen tubaab ne tout le monde meurt, mais toutes les morts n'ont pas la même signification. Waaw, Abdoulaye 50 ans mu toog def 20 ans, muy 70 ans. Ñun amaguñ ko. Kon kay dañoo juddu fekk Baay Ablaye màgg ci kanamam, jël fii soxna, am fii doom, màggale fi, maye leen, ñaanal ñi, tuddeel leen. Baay Ablaye rek la ñu xam. Am déet? Li ma wax ne ku mus a génn àdduna, Baay Ablaye ñëw taxaw. Alaaji Abdoulaye lan la wax? Lan la imaam?
Ablaye leeral xol yi kër ba mu ne wi yoon ki fi mag la nuy war maal mu jiit.
Tunu dem Alaaji Ablaye leeral xol yi kër ba mu ne wi yoon ku fi mag la nuy war maal mu jiitu nu dem.
Alaaji Ablaye leeral xol yi kër ba mu ne wi yoon ki fi mag la nuy war maal mu jiitu ñu dem. Loolooy li bàyyi lay mi fentoon yoon wi digle.
Moom la digle.
Ko fii sax bu kenn juum ba tax ngeen aw fidul fi mu jëm. Dibéer ga jëkk ginnaaw faatu Mandione la ko leeral. Xol yépp di bég, mbooloo may ñaan di gërëm. Ku nekk naan Abdoulaye yaam teraanga te am ngor, Yàlla na bu laawu jox lam ndam ci foo
mën a jëm. Alaaji Ablaye leeral xol yi kër ba mu ne wi yoon ki fi mag la nuy war maal mu jiitu nu dem.
Bu yàqoon rek mu yàqu. Bu yàqoon rek mu yàqu. Ndax moom la nu miin, gune ka mu miin. Ah laay bu ko gisul jooy. Waaye gune dina jóge si gune ba nekk mag, waaye mokka mu miin rek bu ko gisul jooy. Moo doon wettalu ahlulaahi. Xoolal, mu génn àdduna rek, bayraan ñëw taxaw. Premier ñaan ginnaaw Baay Abdoulaye, bayraan xarit ba, te noonu la ñu toftaloo. Te mën a ñaan gi ñaan gu yéeme la. Ñaar ñi toppa ci moom, kenn ki di Abdoulahi mi ka óotu, kenn ki di Muhammadul Maxtaar ibnu Seydina Mandione mi nga xam ne moo toppa ci Seydi Raan ginna bi ñu bokkee benn baay. Baay Mandione mi nga xam ne moom la Yàlla joxoon mbootu xilaafa. Yàlla fay na ka kat géntam nga, mandom nga. Li ko saxir ne woon ba ngay uutu boo dul woon ku mat ñu saxawaatoo ba tey dootu nu yemba.
Mandione yaay ki xam duniya bi ngay wuutu boo dul woon ku mat kon ñu saawaatoo ba tey dootu nu yemba.
Dinaay faral di wax ne ñetti bés ya Seydina Mandione téye xilaafa gi, 3 fan Bi Baay Laay génnee àdduna, Seydina Mandione taxaw ne kenn du fi jullee sama baay te Isaa ñëwul. Ñetti fan ya ba mu ñëwee ci matam, mu jël xilaafa gi jébbal magam, daldi sukka raam yóotu loxoom. Booba Isaa mu ndaw la ñuy wax, mu ne ko Seydina Isaa, mu ne ko yaa ñàkk baay, waaye ñàkk ñu baay, yow yaay sunu baay, yaay suñu yaay, yaay suñu lépp. Ba mu yóotu loxo bi, Seydina Isaa di bañ ndax rus gu mu rusun rakkam. Mu ne ko Isaa bàyyi, boo bàyyee ma de ma, bu ma ko defee ñépp a def ko. Waaye moom Seydina Mandione, Yàlla def ko xalifa, taawam nekk xalifa, Seydina Isa, Seydina Maam Alassane, Seydina Muhammadul Maxtaar ibnu Seydina Mandione. Yàlla ku def lu baax mu fay la lu baax. Moo tax Baye Mandione daan wax ne lu waay ñime ba di ko def, lay bàyyi leen ko mu def lu waay def boppam. Waaye lu waay def boppam joojo lu baax la mu defoon, Yàlla fay naka ka. Moo tax ba Seydina Isa génnee àdduna, rakam ji Seydina Ababacar lay ñëw defal ko lu ni mel. Moom da ca def ba ca gën a neex, dafa ub këram Yoof, fekk Seydina Mandione Cambérène, toog fa ak moom 6 weer, ne kenn du ne Mandione sigil ndigaale, Babacar laay sigil ndigaale. Ku ñëw fekk ma ci wetu Mandione. Baay Abdoulaye ngi taxaw rek. Baayam ba Seydina Mandione óolu ko, jël diine yëpp jox ko, ndaxam ñaari magam ñu ngi fi. Waaye yar na leen ci li mu bëgg, nañ ko ko defal. Ñoom it bañ ko ko defee, Yàlla fay leen ñu toog ci xilaaf ak Seydina Limaamu. Te daana wax ne, ajan ay seen daana wax ne sama maam day da nee na rakka toppa mag, nee na doom toppa baay. Mu ne kër gi ku bëgg a teeri na nga toppe, laay ku toppewul doo teeri. Am déet? Baay lay dal di taxaw rek ne yoon wii ki fiy mag nañu ko ormal, mu jiitu ñu dem. Tubaab ba ne woon na Sëñ Fàllu, waaye yéen seen aada boobu lan la? Waaye bu ngeen jiitalee ko xam ne yàqkat la, Sëñ Fàllu nekk ñu toppasi rek, bu yàqee ñu defar. Nga loolu mënatoo si dara. Waaye nun daal toppe moo nu war. Bu dee Yàlla danoo na too koy yàq, ñu toppa ci gannaawam, bu yàqee rek ñu defar, bu yàqee rek ñu defar. Baay bu lay taxaw, mu dal di utal Seydina Mandione ab ziyaar. Nga naan Seydina Mandione la sango seene Amar noo ngi lay ziyaar.
Lay lay la lay.
Seydina Mandione Laay
sango seene Amar noo ngi lay ziyaar.
Mu rafetal, rafetal, rafetal ba Seydina Mandione jóge fi. Seydina Isaa mu Seydina Mandione taxaw, mu utal kab ziyaar. Kanaan Seydina Isaa la maa di
yooy sama
sanga bi noo
ngi lay siyaar. Lay lay la la.
Alay Seydina Isa Laay maa di yooy samaam sanga bi noo ngi lay siyaar. Lay lay la la.
Ba Seydina Maam Alassane ñëw toog, mu taxaw rek. Ku dem mu defar ba mu rafet, ki toog mu jàppale ka. Ne Seydi Al Asan Laay, doy
nga Yàlla ak Limaamu Laay, Sanga doy nga nu, lay lay la la.
Seydi Alasan Laay doy nga Yàlla ak Limaamu Laay, sanga doy nga nu, lay lay la.
Bi Maam Alassane demee moom mu toog, ñu ngi ko naan tabaarak.
Baay Abdoulaye Ibnu Roowalaay sa noo ngi lay siyaar.
Alaay tabarakalla masala, Baay Abdoulaye Ibnu Roowalaay Isa noo ngi lay
Yaay xaadimu diine lislaam, gaayu baax yee ko wax. Wii tur du tey, kii ko fentoon moo di Baay Laay, Baay Abdoulaye Ibnu Roowalaay Isa noo ngi lay siyaar.
Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye Thiaw. Mam mi gën te mu gën ñépp moo ni woon Abdoulaye Thiaw, yaay siiwal sama woote, yaa di sët bi ma wóolu.
Maam Alassane Laay mu baax ma daana wax ne waaye lu waay di bañ dee fekk la sa laay nanga ko teel a bàyyi. Lu waay di bañ dee fekk la sa, nee na nanga ko teel a bàyyi. Bàyyi laay dane usikum bi xitaanil awlaad.
Usikum bi xitaanil awlaad.
Wal axdil banaati aswaajan.
Wa axdil banaati.
Fa inna al mawta yatlubukum kulla xiinin.
Allazi yatlubukum kulla hiinin.
Moo tax Baye Raan da daan wax ne alaay benn tànk bi day ngi ci biir bàmmeel, nee na beneen baa ngi ci biti, nee na te bi ci biti xaltees naa fekk bi ci biir. Nee na da ngeen di am bés ngeen yeewu rek ñu ne leen maam Alassane génn na àdduna biig ba denc nañ ko.
Almawtu xazu kullu xalqin.
Mu ne ndax dee cëru bépp bakken la.
Yaxtawu laamal.
Moo tax olof ne ku dee yóbbu mébét, nee na day dog mébét ya.
Yansurul jamaa.
Nee na mooy tasaare mbooloo ya.
Laa yaati ila baxtatan.
Du ñëw ndara betteel. Bay lay nee na dee bu bettewul deful lañu ko digle.
Yursirul jamaa yutimu lawlaada.
Ay waay mooy jërim njaboot ga. Nee na lépp dee la.
Kaasu nadam.
Nee na kaasu rëccu la.
Kullu nafsin tasrabuha.
Nee na kenn ku ne di nga naan kaas boobu.
Wa man shariba.
Nee na képp ku ko naan.
In kaana yafalu lxayra.
Nee na bu dee da ngaan def lu baax.
Yandimu lima lam yakun xarisan alayhi.
Xoolal ndeki rëccu, ku baax sax dina rëccu.
Wa in kaana yafalu shara.
Ndax bay lay moo ne yow mi daan def lu baax it boo naanee kaas boobu di nga rëccu. Ñu ne ko bay lay ku daan def lu baax nu muy rëccu? Mu ne da nga naan rëccu naa lu tax saxuma woon si def lu baax.
Wa in kaana yafalu shara.
Waaye auzu billahi bu la fekkoon ngay def lu bon.
Yandimu xaysu laa yanfa'u.
Nee na keroog di nga rëccu te rëccu keroog du la amal benn njariñ.
Yufarriqu bayna al ahbaabi.
Nee na dee mooy tàggale soppeek xarit ak xarit ba.
Bayna al ummi wa waladiha.
Mooy taxarle diggante yaay ak doom ja.
Bayna zawji wa zawja.
Mooy diggante, mooy taxarle diggante jëkkër ak jabar de.
Bayna al habibi wa habibi.
Mooy diggante, mooy tasaare diggante xarit ak xaran ba, moo leen di tax xale.
Bayna al xilli wa xalili.
Diggante soppeek soppe ba.
Yahdimu diyaara.
Laa ilaaha illallah. Ne mu ne mooy jirim kër ya.
Yahdimu diyaara.
Mooy mabba kër ya.
Wa yuxarribuha.
Moo koy ràppal.
Wa kam kam baladin.
Mu ne ñaati dëkk.
Wa madinatin.
Ak réew yoo xam ne.
Saarat atlalan.
Ñu nga genta.
Wa kam talalin.
Te kat.
Wa kam talalin.
Waaw.
Kaana qabla xaraabiha.
Xam nga bàyyi lay mu ngay ñuy limal li dee di def. Mu ngay dog mébét ya. Olof ne ku dee yóbbu mébét. Mu ngay tas mbooloo ya. Léeg-léeg nga dégg mag mu ne lan laa fi def, sama ñi ma daan àndal ñépp a dem nañu. Dégg naa, dafa naa dégg nañ ko ci mag ñi ba tey. Lan laa fiy defati, ñi ba daan àndal ñépp a dem nañu.
Bàyyi Laay ne dee moo fa jaar. Bàyyi Laay ne dee moo jirimloo njaboot ga, xëccooy miraas yi, dossier ya sa tribunal. Bàyyi Laay ne dee moo fa jaar. Nee na dee toog ba ne maa ngi ziyaari sama xabru waajur wu jigéen. Nee na dee moo fa jaar. Bu dee waajur wu góor, dootoo ko gisati mukk ba kera nga koy fekki, mu ne dee moo fa jaar. Mu ne dinay tàggatle xarit ak xaritam ba, jëkkër ak jabar, soppeek soppem ba. Mu ne dangay ñëw ci dëkk, nee na dëkk ba genta, te ndaxam lu ko jiitu woon tabax yu rafet ñoo fa nekkoon, fees dell ak mbooloo. Nee na dee moo fa jaar ba mu gent. Bay lay wax loolu. Qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila alimi alxaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun.
Baaboon te ñépp ci jaar, mu ñëw ci Baay Laay.
Moo tax Yàlla ne: wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Mu ne afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin. Ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala. Wa man yurid sawaba dunya nutihi minha wa man yurid sawaba al-akhirati nutihi minha wa sanajzi shakirin. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma stakanu.
Mu ñëw ci Baay
Inna Allaha yuhibbu sabirin.
Danaa ko tànnal may xayru naas, Baay Laay amul.
Maam lay lay la.
Maam Alassane.
Yal na ko Yàlla dolli.
Booba Yàlla mu ngi nuy waajal. E Mamadou moomu ngeen gëm dey, ab yonente la dong, te am na ay yonente yu fi jaaroon, jóge nañu fi. Ma Muhammadun illa rasulun qad xallat min qablihi rusul. Afi in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Bu dee baa ñu rey ka. Moo tax nga xam ne Yàlla la waa ji noonu, Yàlla amul xol. Yonente beeg ni mu toll ci moom, ñaari hypothèse yooyu la wala Yàlla teg, mën na dee comme mën nañ ko rey, dara safu si Yàlla. Afa in maata aw qutila, xam nga lu ca ñor Yàlla? Inqalabtum ala aqabikum. Da ngeen di solaat seeni daal la dem. Babacar ñëw ne man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maata wa man kaana yaabudullah fa inna Allaha hayyun la yamut.
Bu dee
Isaa dellu se.
Nekkoon ñu manko, waa réew mi joor ko. Baay Laay.
Afa in maata inqalabtum ala aqabikum. Loolaa ñor Yàlla. Wala maam ji, loolu rek moo sa ñor Yàlla. Dañu ko yónni woon kase, matal na, dem na. Wa ma alal rasul ilal balaagul mubin. Matal na, dem na. Man la léegi ak yéen. Da ngeen defe ne bu dee baa ñu rey ka rek, da ngeen di toppaat seen tànk yi dellu ca la ngeen nekkoon. Afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin. Da ngeen defe bu ngeen defan lool da ngeen ma mën a lor man Yàlla. Mënu leen maa lor ci dara, waaye ña fa des di sant dinaa leen fay. Yàlla daal di ñëw ne wa ka ayin min nabiyin. Kon ci ñooñu la ñu bokk. Xaatala maa ribiyuna kasir. Leneen la ca intéressé Yàlla, fa ma wahanu ma asaabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma stakaanu inna Allaha yuhibbu sabirin. Lan moo ñu dese? Du muñ. Yéen ñi gëm yonente ahri zaman, ma di leen fàttali loolu, ne leen ñaati yonente ñoo ci àndoon ak mbooloo daan xare. Ñooña sonnuñu, jàmbatuñu, yoxatuñu, abandonné wuñu.
Nee na Yàlla ku bëgg way muñ yi la. Wa ma kaana qawluhum illa an qaalu rabbana ixfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit iqdamana wansurna ala al qawmi alkafirin. Nee na loolu laa bëgg dégg ci yéen. Fa ataahumullahu sawaba dunya. Ndeke ku yaakaar ne àllaaxira rek moo am fay, ndeke àddina am na fay. Foofu la ko Yàlla waxee. Moo tax mag ñi toppoon bàyyi lay di muñ, bu dépense jotee dañuy yëkki seen ngeganaay rek daal di dugal rek daal di génne. Waaw, sawaaba dunya wa xusna sawabil axira wallahu yuhibbul muhsinin. Moo tax ba Ababacar ñëwee dana man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maata wa man kaana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Moo tax ma ne axat ak Ahmad, axat ga mooy ki nga xam ne lazi alxayul lazi la yamut. Mu ne Ahmad ba mooy ki Yàlla ne innaka mayitun wa innahum mayitun summa innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuun. Mu jël miimu mawti ga yokka ka ci axat de muy Ahmad. Axat ak Ahmad boo leen boolee muy 66 muy Allahu. Moo tax ñu ne yonent bi du Yàlla, waaye boo ko forcé mu dellu ci Yàlla. Ci Ahmad la dellu ci Yàlla, fekk fa ahad. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, am lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Moo tax Isaa moo doy waar, ndekk moo jëli tur woy yonent bi di fekkante ak Yàlla ba mu doon benn muy Allahu. Wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Falama jaahum bil bayyinati qaalu haza sahrun mubin. Bay lay dellu see alayhi salaatu wassalaam. Seydina Isaa ñëw wuutu ko. Lan la wax? Man kaana ya'budu li ru'yati abi imamillahi falyatruk ibadata li annahu mada kama mada allazina kaanu min qabli.
وهو مات فانتبهوا من كان يعبده فذهب بلا.
Sëriñ Moodu ne la ilaaha illallah illallah wa intihal kalam.
Xoolal rek. Xoolal, xoolal, xoolal lu bokk niroo, xoolal lu bokk niroo. Abdoulahi xalifa Rasulullahi démb ne ku doon jaamu Muhammad na nga xam ne Muhammad dee na de. Koo xam ne da ngay jaamu Yàlla na nga xam ne Yàlla deewul, du fi jëkk mukk. Hayyun laa yamut, du dee de.
من كان
Ka del ba mu dellu see, ba mu dellu see Isaa uutu ka, lan la wax? La Babacar waxoon, mu ne képp koo xam ne da nga daan jaamu ci gis nga nga daan gis sama baay, na nga teg sag jaamu te dem, te xam ne dem na ni ñi ko jiitu woon demee. Moo tax maam Alassane, yal na Yàlla dolli leeram, dee bettu ko, ndax ba muy waaj moo jënd càngaayam, léppam moo ko def, wax ñi kay sang ñoom bàyyi ngañ bàyyi mbay doon nag ñoom ñëpp yéen a demoon yëgali leen bayraan moo bind ni ñii nañu ma sang ci baatin. Ba mu ci boolee imaam Saxiir da cee teg na bu ngeen demee fekk mu fatu, ngeen xam ne dogalub Yàlla. Ba ndaw yee demee di ko yëgal imaam Saxiir fatoom yooyu mu daan fatu, ñu ñëw juste fekk mu fatu. Xel ya dem ci bayraan, bayraan mu ko yéeme ngoo ko, mu ne bu ngeen ñëwee fekk mu fatu, na ngeen xam ne loolu mooy dogalub Yàlla. Dal di tànn ka muy tànn, ne leen ne ba su ma génnee àdduna fa la ñuy wax baabu Jibril te escalier ba ngeen compter ba ñetti escalier, ngeen dindi marbar ba toj ko. Sama baay bu jógee Makka foofu lay noppaloo, sama maam buy génn di jullee ji waa Makka, nee na bunta boobu lay jaar muy baabu Jibril. Bëgg maamam na mu ne naa tëdd foofu bu sama maam ñëwee toog ci sama kaw noppalu. Kooku mooy bayraan. Nee na waaye nag su ngeen ma dencee pare ngeen tabaxaat ka. Ñu denc ko pare tabaxaat ka.
Ne xaqiqatul mu'min an yuhibba li axihi al mu'min maa yuhibbu li nafsi. Waaw, bayraan mi ne di tagg Yàlla nag ci màggaayam ba ak kawaayam ba naka nag dama lay ñaan lépp lu nar a dal waa kër Seydina Limaamu na ma dal man maam Alassane. Kan moo ko fi ñemee def? Moo tax gaa yi def nañu seetlu ne bi bayraan génnee àdduna la gaa yi commencé di feebar, feebar xiiban gi dugg ci kër gi. Waaye ba muy dund kenn xiibanul. Waaye moo ko ñaanoon ba mu yàgg boo xam ne bu ñu nee seytaane dafa dugg ci kër gi. Am Alassane ñu ne pour ñu bennoo nañu jël bakken, mu ne jël leen sama bakken man ma am Alassane. Maam jiin kooku kenn mënu kaa fe, kenn ñimeetu ka. Lu nara dal ahlu bayti moo tax nun war nanoo bëggante. Maam daan raw nanu te dootu neex a dab. Ndax kenn pare na, ndax kenn pare na rek maam jën pour jël sa tawati morom fii ci kër gi yomb na. Moom kay nu ngi ci leneen, waaye lu la nara dal na ma dal. Yée déedéet. Ah, booy dem demal de, waaye bàyyi na fi noonu. Ah, booy dem moom da maam raan ne su dem di am naa dem. La Seydina Babacar ne woon, alaay sama dem jot na, sama bàyyi ngi demee oo foofu ma dem. Mu ne na ngeen xam ne fu ma jëm ragalu ma ko, waaye njaboot ko sew gi ma bàyyi ginnaaw rek, waaye dénk na ma leen Yàlla. Ku mel ni maam Libaas mii tey nga xam ne kii yarab Yàlla nekk ci moom. Wala duggul ci xaccoo, bëggul daraja te toppe na. Gaa yi seede leen ma, royukaay la kii, royukaay la. Baay Mbay moo ne woon dénk na ma leen Yàlla. Mu ne dénkaane bi Yàlla du ràppa, du réer, du maxe. Dénkaane bi Yàlla du ràppa, du réer, du maxe. Moom dinay wax ne nañu moytoo di ber sunu bàyyi di ko ooteel ba ñu fàtte bàyyi bu mag ba muy Seydina Limaamu mu oote. Kii mooy Seydi Maam Libaas. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Waaw, dog lay du man ñàkk mukk. Bagaas yi doomi soxna am naka judd na fa mu war a juddu, waaye ëppale ka ragal Yàlla baa xam-xam ba pare oyof nag toppe. Waa laay maxtaan ngeen ñaanalal na ko.
Xam-xam taxul Seydi Maam Libaas beddi magam ba di wër di kaas.
Déedéet.
Ndax gëm te doyloo rek xayru naas.
Ndeysaan, macha Allah.
Limaamu Laay mi Rasuulu Laay. Maam ji na baax fu baay la min xëy nga xëyle ko. Fu mu toog nga boof foofa gunge ko. Mag jiitu kuy rakka toppa ko. Mooy yoonu Baay Laay Rasuulu Laay. Seen
Annabi lay moo nuy
moo ñuy dundal.
Diine Baay Laay Rasul.
Maam ji na baax xam-xam taxul Seydi Maam Libaas. Beti magam ba di wër di kaas. Ndax gëm te doy loo rek xayru naas. Limaamu Laay mi Rasul.
Du Baay Laay seen ànd bi lay moo nuy
moo ñuy dundal.
Baay Laay Rasul.
Mamadou Lamine Laay tan xam lu woo bàyyi soo fantaloo. Sa yéene mooy ñépp a àndandoo. Te moytu xiiroog di féewaloo. Tan xool ci Baay Laay Rasul.
Du Baay Laay seen ànd bi lay moo nuy
moo ñuy dundal.
Diine Baay Laay Rasul.
Mamadou Lamine Laay lu xew nga jóg ngir sagal nu baay. Ak weg sa mag ji di Abdoulaye mi xeex ba toog jiite ëllu laay. Toogal fi Baay Laay Rasulullah.
Bi lay moo nuy
Moo ñuy dundal.
Baay Laay Rasul.
Mamadou Lamine Laay dundal te wér, Mamadou Amin. Ñëppaa ngi ñaan Yàlla nel amin. Nga sax ci bégloo waa ëllu Laay ci barke Baay Laay Rasulullah.
Lay seen ànd bi lay moo nuy
Moo ñuy dundal.
Jërëjëf.
Baay Laay Rasul.
Dama leen doon utal royuwaay rek, mënuma jël sama bopp, dama am koo xam ne royuwaay la bu mag. Waaw, loolu moo doon dénkaane Babacar Laay. Waaye xoolal Baye Ablaye ni ko Yàlla booleeg Seydi Maam Alassane ñaan ak maam, xoolal ni mu leen boole mook Baye Mandione. Baye Mandione mi ko yar 6 fan ginnaaw ñaan ak Baye Mandione la Baye Abdoulaye fekki Baye Mandione. Dañ ne doom du ki ka jur, ki ka yar la. Ba mu génnee àdduna, Baye Raan ñëw taxaw muy ñaan gi jëkk. Kon le hasard n'existe pas. Am déet? Bu ko defee Baye Raan li ñu war a wax si moom a bari. Tab ga wax nañ ko ba tey. Da ngay ñëw wax ko soxla amul de, mu ne la waa laay toogal no xaar Yàlla. Xanaa ko amul nag laay sañ a nag gàntal. Waaye gis nga fa mu la toogloo, bu milliard ñëwoon yow la koy jox. Boo ko ne bayraan xanaa da nga juum, mu ne tuub ka. Nga gis kanam ngay saxaar. Xam nga lu tax? Ragal Yàlla ak bañ nga jaxase ak Yàlla.
Seydi Raan, Seydi Raan a baax.
Dala ne xaaral Yàlla. Kon bi Yàlla ñëwee, yow mi mu doon xaarloo Yàlla, yaa moom yóbbante bi Yàlla bi.
Seydi Raan, Seydi Raan a baax. Seydi Raan, Seydi Raan a baax. Seydi Alassane la Yàlla may géeji may ya ca Limaamu Laay. Seydi Raan ca tombal batoom yab nu nun kër Limaamu Laay. Seydi haza zamaanu mooy Seydi Alassane donay Mandione. Yal na bur Yàlla dolli koy leer bi jaayi Limaamu Laay. Seydi Raan, Seydi Raan a baax. Seydi Raan, Seydi Raan a baax. Seydi Raan, Seydi Raan a baax. Seydi Alassane la Yàlla may géeji may ya ca Limaamu Laay. Seydi Raan ca tëmbal batoom yam nu nun kër.
Waaye li gën a yéeme, li gën a yéeme, dañu xamul ne Seydina Maam Alassane moom it Yàlla maamam yëgle woon nag. Ndax dafa xool Baye Mandione ba mu yàgg, mu ne ndax xam leer gi tabax sama xëbroog bu Isaa mu ngi ci ndiggal Mandione li. Bàyyi lay moo ko wax, alayhi salaatu wassalaam. Leer gi tabax sama xëbroog bu Isaa nee na mu ngi ci ndiggal Mandione li. Mu judd di Seydina Maam Alassane, tabax xëbru maamam, tabax xëbru baayam Seydina Isaa.
Asxuufa am daxa xarwal seydan karaman. Ku mel ni moom doo ko gis ci réew mi lee.
Bu ko defee Waxtu bi dafa daw, waxtu bee daw lu bari te mënul woon ñàkk moos.
mata xam.
Ñoom ñëpp ñi daje ci guddi gi, ku ne ñu am foo jaar ak yow.